Je m'appelle Mariama Diallo, alias Mama Diallo. Maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu àdduna bi yépp.
Jooy nga mel ni ku ma gisul, wante xam naa ne bonuloo, nit ku ne mën na juum.
Le maraboutage mooy que li nekk ci Sénégal instant bi, nekk fépp ndax instant bi mën nañu partout dans le monde moom la ñuy utiliser. Tàqale na yaay doom, tàkkale papa ak doom, tàkkale jëkkër ak jabar, bàyyeetuñ sax copain copine, bàyyeetuñ dara. Kii nekk ak jabaram di dund ak moom lu neex, parce que mbëggeel dafa nekk lu nga xamante ni c'est sacré. Kon boo fekkee ñaar ñu koy dund nga bëgg leen a yàkkal, yaa ngi def erreur. Man nag su ma sañoon ñu delloo suñu xel ci Yàlla, parce que ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, ay jullit lañ te ay gor lañ. Direct gor pire mooy daw suñu yaram. Loo xamante ni buñ la ko defee baañ def ko sa doom du la neex, kon bul ko def doom jàmbur. Ñii ñi nga xamante ni dañuy séparer sëyu jàmbur yi, ñii di sëy ak seeni doom yi, ñu leen di jaxase, di dem di leen defal ay liggéey, ñii di yëkkati bopp nit ku dee koo xamante ni nekkatul ci àdduna bi, ngay def liggéey ci boppam. Loolu nekk na lu nga xamante ni rafetlu ma ko man Diallo, te xam naa ni kenn rafetlu ko. Ku mën defal li gën ci yow, waaye ku mu dem ba nga xamante ni sa xaalis da nga koy def pour lu bon, mën nga koo bàyyi te xam tôt ou tard, tôt ou tard day dañ, ndax Yàlla mi ñu sàkk moo ñu gën, moo ñu moom, te incha Allahu rabbi lu waay def lu dul dëgg du yàgg.
Di la jëneer nga xaar ba ma min la, nga bàyyi ma ma wee.